Bismillah, alhamdulillah, wassalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag ñu del siwaat ak yéen ni ñu ko baaxee def ajjuma ju jot, waxtaan ak yéen lenn ci njëriñal julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Waxoon nañ leen ci jataay bi weesu wala ci jataay yi weesu ne julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama day tax Yàlla julli ci yow, day tax malaaka yi julli ci yow di la ñaanal. Julli ci yonante bi day tax Yàlla wuññi sa njàqare. Julli ci yonante bi day faj aajo, day yombal wërsëg, day tax am yërmande suñ borom, day tax am ndëggulu dëgër yowmal xiyaam, day tax a bari ay njënne ak xuurul xëy ni ci àjjana. Julli ci yonante bi day tax bu ñuy peese say jëf, sa jëf ju baax yi gën a diis ëpp. Julli ci yonante bi day tax a gis sa kër ca àjjana bala ngaa faatu. Julli ci yonante bi daa mel ne yoolub ku goreel ab jaam. Julli ci yonante bi day waral gis yonante bi ci lu dul ay nelaw ak ci nelaw. Julli ci yonante bi day tax sa bàmmeel leer. Julli ci yonante bi day tax booy jéggi siraat am amuk leer. Julli ci yonante bi day tax nga am leer fa ñuy dekkalee nit ñi, fa ñuy fangee nit ñi. Julli ci yonante bi day tax sun borom notal la nga am ndimbal ci say noon. Julli ci yonante bi day tax a jéggi siraat lu gën a gaaw ci xef ak xippi. Julli ci yonante bi day teeyal jataay ba ngay toog, jataay ba ngay toog di ko def, jataay boobu jataay bu teey lay doon. Julli ci yonante bi day tax nga am ijaaba, loo ñaan suñu borom nangu ko. Ku lu ëpp lu muy julli ci yonante bi moo la ëpp ijaaba. Julli ci yonante bi dafay leeral xol, fa lañ yemoon, fa lañ tàmbale woon jataay bi weesu. Julli ci yonante bi day tax a mucc ci alkane. Julli ci yonante bi day tax a am rammuk yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Julli ci yonante bi day tax ñu far say ñaawteef, day tax ñu far say bàkkaar. Kon fi ñuy tàmbalee tey mooy julli ci yonante bi daa bokk ci sabab yi tax nit ki di am dund xol. Xol bu dund nit ki da koy am. Tey sax mboolem feebaru xol yépp, moo xam feebaru saahiri la wala feebaru baatini la, képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari doo ko am. Rawatina nag booy jëfandikoo salaatu googu ñuy wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tabibil qulubi wa dawaiha wa afiyatal abdani wa sifaiha wa nuuril absaari wa diyaiha. Salaatu googu wa xóotul arwaaxi wa xisaiha wa ala Ali wa sahbihi. Ba ni salaatu googu jeexee, salaatu googu boo ko dee def, bépp wéradi xol gone ci yow, moo xam sa wéradi saahir la wala baatin la, dalay tàqale ko moom. Am na ñuy wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tabibil xulub, am na ñuy wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil xulub. Yooyu 313 rek boo ko dee def par jour, wala 315 wala 1111, bépp feebar bu ne sa yaram sunu borom da koy génne, rawatina nag feebaru xol yi. Kon julli ci yonent bi day dundal xol. Xol nag li koy dundal mooy gëm Yàlla, la koy rey mooy wedd Yàlla. Xol nag la koy tax a wér mooy topp Yàlla, la koy tax a feebar mooy nuur ci mooy Yàlla. Ak yeew xol nag mooy tudd Yàlla, nelawam mooy sàggane ci Yàlla. Kon julli ci yonent bi dafay saafara mboolem ragg-raggi xol yi, yi feeñ ak yi nëbb, ba ci arrêt cardiaque sax. Ku am feebaru xol bu mu mën a doon, boo dee julli ci yonent bi, julli gu mu mën a doon nag da koy faj. Rawatina nag allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil xulub wa dawaiha, salaatu gu am solo googu. Xam naa du ñàkk sax bis danañ ñëw waxtaane jëmmi salaatu googu, toj ko niñ koy defee par altine.
Ba tey bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day jubal nit ki. Nit ki julli ci yonent bi day tax nga jub teg ci siraatul mustaqim. Nit koo bëgg mu jub rek, digal ko muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu tuuti tuuti na sax, bu saxee balaa mat diir bu gàtt nga gis mu jub kocc teg ci siraatul mustaqim. Ba tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day joxe as-saadatul abadiya fi daarina, day joxe bonheur ci ñaari kër yi, àddina ak alaxira. Waaw, ñu bari nag dañoo yaakaar ne bonheur moom xaalis rek la. Déedéet, l'argent ne fait pas le bonheur, loolu ñu ngi koy wax. Waaye ak texe gu sax dàkk nga xam ne da ngay am at tumaniya, am as sakinatu, am ak dal. Kon julli ci yonent bi day joxe texe àddina, texe alaxira. Sa àddina neex, sa alaxira neex, nga am dal, am conscience tranquille. Loolu yëpp mi ngi noonu. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Fi mu toll ni ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo lay ëpp ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay gën a bëgg. Kuy julli ci yonent bi, yonent bi da koy bëgg, moom itam mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te xam ngeen ne mbëggeel nag mooy mansila bi nga xamee ne ñay xëccoo yëpp ca la ñuy xëccoo. Lu am solo la. Kon julli ci yonent bi day maye bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bëgg yonent bi nag mooy lépp, ndax kenn yonent bi ne woon nag kenn ci yéen ak gëmam Yàlla du mat lu dul man yonent bi maa ko gënal boppam, gënal ko ay waajuram, gënal ko waa këram yi. Kon nag bëgg yonent bi day taxa nit ki am gëm Yàlla gu mat. Lépp luy maye gëm Yàlla gu mat nag, lu ko gën a féete kaw amul. Te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day maye loolu. Bëgg yonent bi nag am na ay mandarga. Ba ci gën a màgg ci mandarga yooyu mooy roy yonent bi. Ku bëgg yonent bi da nga koy roy. Ku bëgg yonent bi da ngay jëfandikoo sunnaam. Ku bëgg yonent bi da ngay jaar yoon wam jaaroon. Ku bëgg yonent bi da ngay gindikoo ca siiraam ak lim ñu indi. Ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci mandarga ya, lépp lu sarixa yonent bi wax ne fii nañ fi yem, da nga fa yem. Sun borom moo ne fattabi'uni yuhibbukumullah ci Ali Imran aaya 31: topp leen ma man yonent bi, kon Yàlla bëgg leen. Sun borom def topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tegtal, di mandarga bi wane ne jaam bi sun borom bëgg na ko. Kon bëgg yonent bi, kon lépp lu koy maye loola lu rëy la. Te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yi gën a màgg, yi gën a rëy yi maye bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci mandarga yi wane nit ki bëgg na yonent bi mooy lépp bépp atte bu ñëw te yonent bi atte ko ci diine lislaam, atte boobu kookee da koy gërëm, da koy bëgg, ni ko sunu borom waxee: falaa wa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuka, bani aaya ba jeexee, sourate Nisaa aaya 66. Kon sunu borom daa rikki ne képp koo xam ne lépp lu yonent bi dogal wala mu atte ko am nga ci ñugg ñuggi xol, kooka gëm Yàlla newul ci yow. Kon bokk na ci mandarga yi wane bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu ñu ko tuddee nga màggal ko, fu ñu ko tuddee nga feeñal ak toroxlu, feeñal ak wàcc sa bopp saa yoo déggee turam. Allahu akbar. Gis nga imaam Malik mi nga xam ne moo yor ngir gi ñu nekk nii, borom ngir gi ñu nekk di imaam Malik, moom it noonu la meloon de. Daawul tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mukk mukk mukk, te daa yor njàpp. Loola mandarga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis sax daawu ko nangoo waxtaane te fekk mi ngi dox. Waaw, day toog toogaay bu jekk, allahu akbar, allahu akbar. Kooku loolu mandarga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo bëggee yonent bi, foo déggee turam rek faaw mu am lu mu def soxol. Foo déggee turam faaw nga wàcc sa bopp, am inkisaar ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag képp ku bëgg dara faaw da ngay toroxlu. Loolu bokk na ci mandarga bëgg yonent bi, bari looy xewam lool dajeeg moom, bari looy xewam lool ngir dajeeg moom, kasratu shawqi ila liqaahi, ndax soppe bu ne day bëgg a dajeeg soppem ba. Bokk na ci mandarga yi wane ne kii bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bëgg yonent bi, julli ci yonent bi da koy joxe. Mooy képp koo xam ne bëgg nga yonent bi, Faaw nga bëgg alxuraan ji nga xam ne moom la indi, faaw nga topp njubug alxuraan gi, faaw nga jikkoo alxuraan. Saa yoo bëggee xam yow keneen lu ngeen ëppantee ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi, xoolal yaa kooku na ngeen mel ci bëgg alxuraan ci seen xol ak bànneexu ci dégg ko. Am na ñoo xam ne tool déglu ay caaxaan, déglu ay way, déglu ay musique moo leen dàqal déglu alxuraan. Kooku nag kum dal na xam ne bëggagul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg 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 bëgg. Képp ko xam ne bëgg nga yonent bi, déglu alxuraan moo lay gënal lu mu mën a doon. Seetaan film moo lay gënal seetaan ay musique ak ay way ak i caaxaan ak i fo. Bokk na ci mandarga yi wane nit ki bëgg na yonent bi mooy képp ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay bëgg sunnaam, da ngay bëgg jàng ay hadisam. Képp koo xam ne nii am nga bànneexu gëm Yàlla ci sa xol, saa yoo déggee genn kaddu ci kaddu Yàlla gi muy alxuraan day neex ci yow, sa ruu day bëgg, sa xol bëgg, sa aam, sa bakkan bëgg. Saa yoo déggee kaddu yonent bi sallallahu turam wala ay hadisam, sa ruu day bëgg, sa bakkan bëgg, sa xol bëgg. Bu ko defee loolu daal di leeral sa xol, mbégte moomu nag daal di tasaaroo ci yow. Moo tax boo demee ci Dalaa'ilul Xayraat dañoo mos a wax yonent bi ne ko kan laay nekk ku gëm Yàlla. Beneen riwaaye kan laay nekk ku gëm Yàlla ku dëggu. Mu ne ko soo bëggee Yàlla rek nekk nga moomin ku gëm Yàlla. Mu ne ko kañ laay bëgg Yàlla? Mu ne ko soo bëggee yonenteem bëgg nga Yàlla. Mu ne ko kan laay bëgg yonent bi? Mu ne ko soo toppee yoonum indi, jëfe sunnaam, di bëgg ngir ci sopp yonent bi, di bañ ngir ku bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di noonoo ko noono moom, di waayoo ku waayoo moom, bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon soo demee ci Mawaahibu Laduniya nee na gis naa benn jigéen joo xam dafa xawoon a sàggan ci àddina, bam faatoo ma gis ko ne ko waa yow noo def ak sa boroom wala nuñ la def? Mu ne sun boroom daf maa jéggal. Ñu ne ko ah lu tax sa boroom jéggal la? Mu ne cofeel gi ma amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sun boroom jéggal ma. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, lépp luy ngëneel, lépp luy njariñ, lépp luy xéewal mi ngi ci. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moo la gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moo lay ëpp ijaaba ñaan gu nangu, moo lay ëpp ay pale ak ay kër ci àjjana, moo lay ëpp soxna ci àjjana. Tey nag julli ci yonent bi day def barke ci dundu nit ki, barke boobu day sar ba ci ay doom, sar ba ci ay sëtam ak sët sëtaatam. Julli ci yonent bi day joxe gudd fan, day joxe barke, day joxe wërsëg. Ku maanaam képp ku bëgg a tàqali ko stress ak xeetu stress bu mu mën a doon, del bari li julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom ñi ko xam xam nañ ko. Xam naa docteur yi nga xam ne ñooy faj ñi am stress, buñ xamoon, buñ ñamoon képp ku ñëw amee feebaru stress boobu, ñu fexe ba ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana gën a gaawal seenu faj mi. Lii moom ñu ko xam xam nañ ko. Julli ci yonent bi del sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mënta maye amul. Danaa ci nett loo xam ne témoin oculaire laa ci, te danaa koy faral di wax. Et la répétition est pédagogique. Waaw, la répétition est pédagogique. Gis naa koo xam ne xam naa ko en os et en chair, day bari lu muy julli ci yonent bi. Jamono jooju nee na daana julli 100 000 fois par jour ci yonent bi, 100 000 yoon ci salaatul fatih moom lay julli chaque jour que jëfee. Def ko ay at nag, ay def ko ay at ba bis ci gàttal rek, ci tënk, mu jekki-jekki dégg ak tënnu gu mel ne luy wàcc ci noor di gën a jege si ba am lu ne cëpp ci kanamam fi mu tëdd. Allahu akbar. Nee na mu gis benn waay sol yëre rafet, am melo wu rafet, sol yëre weex tàll, am melo wu rafet, taxaw ci kanamam tiim ko, moom dafa tëdd. Kooku daal ne ci xelam, waaw kii ma tiim nii kan la war a doon? Mu ne ko man la malakul mawti. Kooku lim njëkk a évaluer ci xelam mooy kon damay faatu. Nee na ndax lim jàng ci téere yi koy faatu da ngay gis malakul mawti day ñëw teew ak yeneen malaaka yi teew. Mu ne kon malakul mawti teew sama kanam nii, ma xalaat kii kan la war a doon rek, mu ne man la malakul mawti, kon damay faatu. Nee na loolu la njëkk a évaluer ci xelam. Nee na ba mu xalaatee loolu ci xelam rek, malakul mawti ne ko ñëwuma ngir jël si sag ruu, Damaa ñëw di la siyaar si ngir baril gi ngay baril li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Kooku noonu mi ngi dund ci jamono jii, te gis googu ma gis malakul mawt en os et en chair fii suuratin xasana, mi ngi ko amee ci baril gi muy baril lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis naa ci koo xam ne nii daa feebar moom itam, feebar bu metti, am luy wax ak moom ci bëccëg gi, di ko tudd wali yu nekk Sénégal yëpp, naan di waliw la, di ko ko wax, kooko di ko répété, di ko wax ay soxna am nañ ko bindal tur yi. Ba ca ngoon tëdd jot, mu jekk-jekk loolu wax moom ne ko defarul, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw ci yow, ndax day seet si soppem bi, ndax feebaram bi ko dal naqari na ko. Yonent bi sallallahu alayhi bi mu ñëwee, arab la wax ak moom. Nee na mu gis juróomi lumière, ba ca gën a leer nekk ci digg ba, am ñeenti leer. Leer ga ci digg ba ne ko man la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Abubakar, Omar, Ousmane, Ali. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu munta maye amul, lu ci waay amul rek ci yow la. Loola moom ñi ko xam-xam nañ ko. Kon mbokk yi, ñi ngi bëgg a guddal, mën nañoo yem fii ci jataayu tey bi. Incha Allah jataay bii di ñëw ñu wéy ak yéen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.